Ëllëg ci àllarba ji fas yéene wu ñoo amal njàng mi foofee. Gune Kaffrine ya lan wax daal ne dañu def seen kem kattan ba seen ëllëg ñu ban koo na saxal, ndax dañoo gis ne grève wu jàngalekat yi yàgg na, nguur gi itam taxawaay ba mu waroon a am ci seen gis-gis amu ko. Dañuy dem ca Ndukumaan fekki fa Oumar Ndiaye ak Boubacar Fall bokk.
Diggante démb ak tey, grève yi takarnaase fi ci diwaanu Ndoukoumane. Gannaaw Kaffrine, tey ji lycée Rëstu Penda Mbay bu Nganda ñu génn ci mbedd mi, génne élèves yi nekk ci école primaire yi, amal ab doxum ndaxtu, bëgg nag jaamarloo bi nguur geeg jàngalekat yi séq mu dakk.
Lenn kese moo ko lal, muy tiitaange ak tristesse ak tiit si sunu avenir, ndax ñun ñu nekk fii yëpp tey, ku ñu gis xam ne dañoo am yaakaar si ñun. Te tey njàng moomu tey ñu yaakaaree ñu, tey njàng moomu moo am ay jafe-jafe, te jafe-jafe yooyu loolu lenn kese moo ko lund, muy jafe-jafe entre enseignants yi ak professeurs yi, maanaam les grèves. Tey nag grève yooyu bu continuer, ñun kese ñooy nekk victime yi, ñun kese ñooy nekk ñi nga xam ne ñoo ci souffert. Moo tax ñu jóg tey pour def une marche pacifique pour dénoncer ce qui est de droit.
Ñoom nag nee nañu lu ñu mel de, njiitu réew mi rek moo ci mën a àddu ngir mu am saafara, te seeni kàddu ci moom lañ ko jëmale.
Di interpeller notre président, monsieur Macky Sall, bu dee mu ngi ñuy dégg, mu dimbale ñu li lay war a suuli, ndax ñun ay ndaw leen, jàng rek la ñu bëgg. Mais fii plus de 1004 élèves ñoo taxaw fii tey pour réclamer seen droit. Kon nag suñu avenir est en danger, nañu dimbale. Son excellence, encore si lay terminé, maa ngi lay ñaan lillahi wa rasuli, ñun askanu Sénégal, ñun élèves yi Sénégal, nga gestu ñu résoudre problème bi si nu mu gën a gaawee, ndax dañoo bëgg a dellu si école yi, jàng si nu mu ko waree.
Nous voulons, nous voulons, nous voulons.
Fi mu ne nii nag, élèves yi nekk ci diwaanu Nganda nee nañu suba ci àllarba ji dañuy dëddu école yi, fekk ne jamono jooju ca Kaffrine ñoom ñi ngi waajal ab grève ajuma di ñëw, te njort nañ ne mu law ci biir région bi.
Di fàttali ne grève bi, Omar Ndiaye, lu toll wala boog lu ëpp benn ayu bés gune yaa ngi koy amal, muy gune yi nga xam ne dañoo nekk ci école publique yu Sénégal. Ñu des ba tey ci njàng.